Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngeen nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax docteur Mourtada Gaye. Mourtada Gaye mii nag, dama ko seetaan benn xutbaam boo xam ne dama ko romb nii rek, gis ñu def ci tiitar bi Magi Sénégal. Man a xañ ne lii dina am solo lool, naa ko seetaan pour déglu ko, pour ma am lu ma ci jànge. Fekk lu ko jiitu moom it, wax dëgg Yàlla, yëg naa ne borom xam-xam la. Xañ na ñoom yi ñuy dolli ko rek laa jàpp ne yooyu waxtaan wi nag mën nañ cee juyoo xalaat, ndax ñoom xañ na ay docteur ak ay ustaas ak ay seex ak yooyu yëpp dafa mel ni dañ koo jël wékkoo ko ba fi mu toll, dafa mel ni collier ak fas ci ñoom. Te loolu jàpp nu ne mooy martaba xam-xam. Ay docteur nangam ak yooyu, nit mën na koo bañ a am te mën koo jàngal moom mi fuuf fuuf fuuf. Dëgg la, kenn du ne nag dafa bon, waaye nin ko gàddoo moo ëpp. Loolu nag gis nañ ne yóbboo ne leen foo xamante ni jàpp naa ne bi ma dégloo xutba bi nag, daf cee def xutba bi, daf ci doon waxtaane lu mel ni biddaa bon gi bon, wane ne benn biddaa sax rafetul, ak képp koo xam ne yaa nga rafetal biddaa rek néew xam-xam la, ndax parce que rafetal biddaa mooy li ngay rafetal mën naa rafet ci yow, waaye mën naa ñaaw ci keneen. Wax ci tamit daal ne suñu mag ñi bu ne bu nu waxee dara ñu ne dañoo diŋat mag ñi wala mag ñi, loolu ab jëng la bu dal buñ leen gàllankoore, te mag ñi kenn gënu cee mag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te képp koo xamante ni nag juuyoo nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, danoo war a juuyoo ak yow. Te it yonent bi rek mooy ki nga xam ne moom du juum, waaye ku dut kooku moom am na njuumte looy def. Yooyu yëpp nag d'accordal naa ko, nangul ko ko ne juumte mën naa am. Imaam Malik mi nga xam ne ci njobbaxtalu xam-xam la, dafa waxoon ne képp ku wax ay wax ku dul borom rawdatu bi, am na luñ cey jël, am luñ cey wëcc, ba mu des borom rawdatu bi. Waaye ñoom dama gis ne dafa am loo xamante ni daal li leen Yàlla def dafa mel ni dañ cee am loo xam ne da leen a neexut. Bind gi mu leen bind ñuy der bu ñuul, ñoom jàpp nañ ne faiblesse la ci ñoom, wala néew xam-xam la, wala jàpp nañ ne pour seen niveau yëkkatiku mooy faaw nga roy ñu xong ñi wala naar yi wala tubaab yi. Loolu nag ak gàtt xel la rek, ak doyadi ak ñàkk a xam sa bopp. Sëñ Tuubaa dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaaxatal fata wa suuxul faxmi, maanaam néew nit, gàttu ak karawu nit, loolu néew waralut ne ak néew xam-xam la. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi gën ñépp dafa wax ne ngëneel daal nekkut ci xees wala weex wala dara, inna akramakum indallaahi atqaakum. Loolu sax alxuraan la, waaye teewut yonent bi wax na ko fu bare, leeral na kii. Ndax Bilaal ba ko kenn ci saxaaba yi waxee ne ko yow doomi nit ku ñuul nga, yonent bi da ko wax ne ko yow de delluwaat nga ci ak njaahil ak jaahil. Waaw, mer ci lool. Jàpp naa ne ñoom su fekkee dañuy wax suñ mag ñi di leen diŋat, di wax ci ñoom wax joo xam ne rafetul, jaaduwul, jëkkul, loolu ak deltu ginnaaw la. Man de damay wax ne man jàpp naa ne ëllëg yomal xëyam bu newoon ku nekk na dekkee foo bëgg a dekkee, dama leen di wax ne dekkee Sénégal. Buñ ma waxoon ne ma ñan nga bëgg a àndal yomal xiyaam ngir dugg si, dama leen di wax ne naa ànd ak magu Sénégal yi.
Ñoom nag dafa mel ni loolu dañ koo xeeb, ndax nit mënta nekk ci ku mel ni Murtala mi, mag ñi muy wax ak naa di ci am yum ci linkaar ak yooyu. Mag ñi bu du woon ñooma, yaakaar naa ne mën naa am sax doo doon lislaam. Ñoo fi dugal alxuraan, ñoo fi dugal sunna si yonente bi, ñoo fi dugal lu baax li ba nga xam ko. Buñ la jàngalut, jàngal nan sa baay wala sa maam wala sa dara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax nit su juddoo, fa mu juddoo ñoo koy def yahoot wala ñoo koy def nasaraan. Boo fekkoon say waajur nekk ci lu dul diine, jàpp naa boo amut tawféex lool doo dugg ci diine. Kon liñ la xamal ci diine te jàngal la ba tànnal la aw tur woo xamante ni tur wi ku nekk xam na fa muy dellu. Kon jàpp naa ne war nga leen sant, jàngal la, wutal law tur, wutal la waajur wu baax, ba tey nga mën a toog ci diine ji di ŋàññi ñooñu ak di gor cer boobu. Jàpp naa ne mooy la njóobeen ba defoon rek, ñu baal ma. Waa ji seen ko mu toog ci car bi di gor, mu ne ko yow, daal di koy romb, mu ne ko Jóob, mu ne ko ah, gañe nga ma de. Mu ne ko noo def ba xam? Mu ne ko déet, xaw ma, damaa xam ne rek lii yëf njóobeen la. Waaye sëñ Murtala, yow ni la Yàlla dimbalee nga am fasaaxa ak balaaxa, masàllaa, jàpp naa ne yii ak doyadi rek la lay jural, waaye juralu la benn niveau. Ndax lii ngay def mag ñi nii di ko leble, na nga séentu ne ëllëg yomal xiyaam danañ la ko fay. Sunna ak biddaa bi ngeen di wax naa biddaa, yéen li ngeen nanguwut ak seenam njàng ak man ñàkk a ragal Yàlla gi, loolu daf ma ciy gaar lool lool lool. Ndax addis bi yonante bi sallallahu alayhi wasallam Omar di wax, wala Omar di wax ne ndaw biddaa bu rafet, ndaw biddaa bu rafet. Te yonante bi moo joxasoon ne na ngeen topp sama sunna ak sama sunna xulafaa raasidoon. Omar ku ko gën a dégg diine wala ku ko ci gën a liggéey ci diine ji yonante bi indi, xawma ko. Moom dong la yonante bi sallallahu alayhi wasallam joxañ ne képp koo xam ne ku dut Omar mii seytaane. Omar daal di wax ne Omar mbedd mu mu dugg seytaane dana génn, du taseeg moom. Te ba Seydina Abubakar bi muy faatu da doon ñaan Yàlla musul ko ci seytaane. Kon jàpp naa ne bu fekkee ne da ngeen a bëgg a wax ne biddaa bu rafet amul, loolu mooy ak réer, mooy weddi sunna si yonente bi, mooy weddi Seydina Omar. Ñoom nee na dañuy wax ne kullu bid'atun dalaala wa kullu dalaala fi naar. Amul benn kullu, moom bàyyiwul dara, bàyyiwul dara yoo xamante ni yow mi nga xam ne yaa koy wax toujours nga tegtaloo lu kii. Ndax boo waxee ne, boo mënee wax ne ñaanal ab néew wala loolu, yonante bi moo gënoon a bëgg jullit yi fuuf, moo indi diiney lislaam te moo ci ëpp yërmande. Te kenn mësta gis mu jàng lu benn kaamil wala wenn saar ne ñaanal leen ko diw sàngam. Waaw, dëgg la, loolu de xañ na mën ngaa wax ne lu kii la. Waaye bu fekkee ne biddaay bi nga wax ne am na ñu ko mën a rafetloog ñu mën a ñaawlu, te kon loolu day wane tegtale ne rek bu fekkee nit mën naa rafetlu, nit mën a ñaawlu, yow xel mi nga yor bay rafetlu la, keneen yor meneen xel mën koo ñaawlu. Yéen su ngeen mënee d'accord ne Cheikh Nasir Diini Baniya, Cheikh Nasir Diini, man ngeen a wax ne ci seex boobu, man ci yéen laa ko déggee, man ngeen a wax ne wéral na benn addis wala wax na rafetlu na dara. Loola jàpp naa ne Sëñ Tuubaa mën naa rafetlu dara ci diine ji. Cheikh Nasir Bani diine mënta gën a rafetlu, mën a xam diine ji, moo nu ëpp ci Sëñ Tuubaa cër, ëpp ci Alaaji Maalik ëpp cër, ëpp ci Baay Ñas ëpp cër. Bu ngeen dàkkeere na mën naa wéral dara, te lu mu wéral mooy lu mu rafetlu rek. Loola kon Baay Ñas mën na ko, keneen mën na ko. Kon da ngeen di gëm mag ñooñu rek, bàyyi nu ñun ñu gëm mag ñi. Nee ngeen ñaan yi ni ñaan, xatmu bi ñu bind, xatmu bi kenn bindewu ko Sénégal, kenn bindewu ko Sénégal. Xanaa kon réew yo ko bind ñooñu ngeen war a yéen li ngeen di wax, maanaam Arabie Saoudi benn baat boo xamante ni luy juuyoog wax ci ñoom lu dul lu rafet amul. Te pourtant ñoom ay nit leen, dañuy juum ña fa nekk. Photo bii ngay gis ni kii ci toog mooy kan? Mooy doomi amir bi. Xale bi daanaka moo yor nguur ga lépp. Kii mu toogal nii dana wax ne ngóor jigéen la, mooy ki fi ñëwoon barki démb ci yomaay. Kii ngóor jigéen la, toog naa ak moom. Kii xanaa bu fekkee te Jidda la, kii bu mënee toog ak moom ba nuy wax ne la Jidda li leen Makhtar Sarr wax ne ña nga fay jaay léegi sàngara ak yooyu. Xanaa kooku kon lu tax du ngeen ci wax? Arabie Saoudi léegi football lim ciy financé ci xaalis, benn réew fi financé wu ko ci football, ndax dafa dagan am fola de. Pourtant loolu lu tax du ngeen ko wax? Yàq googa moo gën a màgg yàq gi ngeen di yàq. Yéen toog ci réew mi ba ci Sénégal, da ngay xool dama daal da ngay mujj jaaxle. Ba ci Touba gi am na ñu ñuy tudde ay waxaabi ak salafis yoo xamante ni toujours ñuy wax bokkaale ak biddaa. Yow réew dëkk boo xam ne nga dañ fay bokkaale, dañ fay def ay biddaa, te yow fa ngay wute sa wërsëg, fa nga loosi sax. Kon kay da ngay bàyyi dëkk boobu, génn ko. Dëkk boo xamante ni yow ka fa nekk nee nga dëkk bu ñuy bokkaale la, dëkk bu ñuy defee biddaa la, te nee nga ki nuur ci biddaa sax ki naan sàngara moo ndax ki naan sàngara xam na ne li muy def baawut, waaye ki nekk ci biddaa, lu tax du ngeen rafetlu biddaa yi nga xam ne yu rafet la? Beneen bi ci des, tawxiid ngeen di waxtaan ak biddaa, tawxiid. Te yéen li ngeen di waxtaane nii, man su fekkoon da ngeen am yéene nit ñi bàyyi li ngeen di wax, da ngeen a wax ne lii bokkaale baaxut, biddaa baaxut, mais yéen da ngeen a am di seen objectif mooy ŋàññi ñi koy def, di leen ŋàññi, maanaam di leen yéejji, di leen wan ne danoo baaxut, ay nit ñu doyee di leen ay nàngam. Jàpp naa ne yonante bu foofu nga taxaw ci minbar bi, yonante bi li mu doon wax de, da doon bëgg jullit yépp baax, da doon bëgg ñépp am aw yiw. Waaye yow ni ngay waxee mooy am na ñoo bëgg a xas ci sa xol ak ñoo yéene. Loolu nag jàpp naa minbar bi war ngaa ragal Yàlla. Ka fa daan taxaw de moo gënoon a ragal Yàlla, moo gënoon a yéene jullit yépp ñu jariñu. Waaye taxaw di ŋàññ ay nit ngir joxañ leen, ngir wane ne ñi ay nit ñu bon lan, ay nit ñu tekkiwul dara. Ba attaa sax wax nga ne kilifa diine yi leen di wooye, fan lan ko nekkee, fan lan nekkee kilifa diine? Loolu sëñ bi amut solo de, amut solo de. Li ngeen di def nii, jàpp naa ne nee nga woor bisu altine ak bisu alxamis loolu sunna la, te ñii duñ ko def. Waa kooku du def loolu ba noppi di taxawal gàmmu nekk ca. Amaana ay limi askaar yi am na ci yoo xamante ni dañ koo tënk, am yoo xam ne tënkunu ko. Nga bëgg a dikk sa bopp tënk ko, wala nga dajale ay pint yoo xamante ni danoo wax. Waaye yéen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ku nekk xam na ne ku julli ci moom de mu jot ko, ku jàng alxuraan mu am ci promotion. Waaye léegi ñun buñ dajaloo ñun benn guddi ne guddi gi mooy guddi gàmm, jàng junniy kaamil wala ñu jàng fa alxuraan ju bari wala ñu def fa ay salaatu ala nabi, ndax loola dañuy wax ne biddaa la ba duñ jox yonante bi promotion? Bu fekkee duñ ko ko jox, ah loolu de ëpp na. Bu fekkee dinañ ko ko jox, ñaata lay am bis boobu? Ñaata la yonante bi yëg ne am na ko tey ci promotion boo xamante ni alxuraan dun jàng, salaatu ala nabi yun def yoo xamante yonante bi bénéfice na ci nangam? Bénéfice boobu da nga koy iñaane yonante bi. Da ngay wax ne tey jii kenn waru woon a jàng ay salaatu ala nabi, kenn waru woon a jàng alxuraan, ndax loolu bi daala te yonante bi moom dina ci jot promotion. Nga ne bu mu ci jot, ñaata junniy nit ñooy def guddi gàmmu, ñu jàng alxuraan, ñu def salaatu ala nabi ñaata yoon, ñaata nangam la ñuy xamle ngir nit ñi sopp yonante bi? Am da ngay bañ nit ñi ñu waxtaane bis boobu yonante bi, ndax nit am na ci ñoo xam ne ci bis boobu lañ gindikoo, ci lan xamee ne kii kat ndekete mooy yonante bi Yàlla bi. Ci bis boobu maanaam gàmmu mooy li tasaare diine lislaam, li ko tasaare ci Sénégal ba mu gën a wër ñoom la. Dëkk yi, seeni dëkk ak seeni tuuri doom yépp loolu lañ ko tudde, ndax bëgg ñu bëgg yonante bi. Kii dina def biddaa, kii tudde ab dëkk Madina, di ko tudde Màkka, di ko tuddee fu nekk ñu tudde ko, di tudde ñooñu ay doom. Kooku bëgg na nit ñi nekk ci bokkaale wala ñu nekk ci biddaa? Kooku bëggu ko. Su ko bëggoon kon day nekk nag mu ne attaa am na ñoo xam sax fecc dañ koy jël di ko tudde ak jaamu Yàlla. Kan mooy fecc ba noppi di ko tuddee jaamu Yàlla? Loolu kenn tuddewu ko jaamu Yàlla. Déedéet, kenn tuddewu ko jaamu Yàlla. Attaa nga wax ne nee nan dañuy fecc ak a def yépp ba noppi jàpp ne bu dee àjjana sax ñoo fay njëkk. Waaw, ndax loolu daa xañ nit ki mu tee mu bañ a dugg àjjana? Ndax da koo xañ? Yow danga xañ ne Yàlla day xañ kuy def loolu, da koy xañ doo dugg àjjana. Yàlla loolu concerné wu ko de, mën na koo dugal àjjana de, mën na koo dugal àjjana. Jàpp naa ka doon naan sàngara dikk ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne nan ko dóor, ñu dóor ko, am ku koy móolu, kii yal na ko Yàlla def nangam. Yonante bi ne ko déet, déet, kii ku bëgg Yàlla la ak ab yonantam. Ku bëgg Yàlla ak ab yonantam, ndax mën naa lakk, ndax mën naa dugg sawara? Ah, Sëñ Mourtala, yaakaar naa daal dëgg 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 ni sa tur wi selle ak ni mu baaxe, waroon ngaa sàkku ngërëmal Yàlla, waaye bañ sàkku ngërëmal doomu aadama. Noonu nu la tuddee, ngërëmal Yàlla moo la waroon a bàyyi ci kaw suuf, waaye ngërëmal nit ñi wala ngërëmal beneen mbindeef waru laa bàyyi ci kaw suuf. Te mel na ni sa wax ji nag ngërëmal jàmbur ngay sàkku, waaye sàkkootu ngërëmal Yàlla. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Loolu rek nag loolu nag moo jara ñaan, mujj gu rafet. Baat boobu dong mooy jullit bi gën a ris ci ay waxam, mooy mujj gu rafet. Yàlla nag ko Yàlla may, te ñu ngi koy ñaan nag, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal mboolem jullit yi.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.